Alioune Sall ci émission bi la bokk.
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci Ngeen Bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci Ngeen Bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye.
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci Ngeen Bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci Ngeen Bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci Ngeen Bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci Ngeen Bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Man la ma numbe moo daa bàyyi ma cànjaay, maa ngi déglu émission Si Ngeen Bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la soxna Zeynab Fall, maa ngi déglu émission Ci Ngeen Bokk. Di wax nag na ko ñëpp déglu, surtout képp ku ma sopp rek del déglu émission bi. Maa ngi koy lancé sama ay soppe yépp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man Adja Gagne Siri, maa ngi déglu seen émission Ci Ngeen Bokk.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, sant nañ leen, gërëm leen, jaajëfal leen bu baax a baax. Seen émission Ci Ngeen Bokk dellu seetu nañu ni ñu koy amalee, fas yéene ci ànd ak yéen ci waxtu wu nekk. Ci Ngeen Bokk depuis rajo, ñu ànd ci ak yéen, ngeen nekk ay nit yu fidèle, dañu déglu tey ba télé tàkk. Kon boog jërë ngeen jëf. Tey ñu dellusiwaat dalal borom xam-xam, waaye nag dalal koo xam ni kenn la ci réew mi, koo xam ni nangu naa osé bi mu mettee, bokk ci borom xam-xam yi nga xam ni ci jamono ji wax mettee, jàngale metti, jigéen di dégg, maanaam di wax ñu koy dégg metti, mu nangoo dem wuti ci xam-xam, waaye bëgg a bokk ci ñi yonente bi alayhi salaatu wasalaam dal wax naan xayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu. Seyda Hafsa Fall bu Sen TV, yéen ñëpp xam ngeen ko, yàgg ngeen a gis ay vidéo am ci réseaux sociaux yi, yàgg ngeen ko gis fu nekk di ko challenge. Tey jii nag la ngeen doon dégg ci moom, ñu xàllal ko jataay bu yaatu, ñu waxtaane daara, waxtaane actualité, waaye waxtaane li nga xam ne itamit mooy la xew ca Makkatal Mukarrama te fa la jógee bu yàggul. Yaay Hafsa, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak internet yu Solution TV ci réew mi ak biti réew.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Chouaïbou, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci suñu sang bi Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, waaye nga may ma rek ñu jiital nuyu bi nga xamante ni ndeysaan moo sos ci kër gi nga xam ne fi ngay yëngoo ba Yàlla yaatal yu baree bari, macha Allah, am muy Wal Fajri, suñu papa Al Amin Seydi Ñas, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla Yàlla xare ko aljanna. Di nuyu képp koo xam ne rek, macha Allah, mi ngi lay topp, di la ñaanal Yàlla. Yaakaar naa ko gis ma toog fii du laaj lan moo tax ma toog fii. Lu ñu naan li wolof naan lu yàgg rek dëgg la. Man lu yàgg rek dina am lu mu wane. Waa ca Soppe FM la woon, ba ca Sen TV, ba fii tey ba rajo Dunia, lépp ba fakal la, lépp di rafet. Ñu yar laa, ñu yàgg laa conseiller, ngay topp suñuy conseil ba tey. Macha Allah, fi nga yegg nga yegg fi, te yaakaar naa ni des na lu bari ci kanam loo xam ni war nga ko mën a prouver, ndax daanaa la ko wax, mi ngi fi, danga koy yee gëm sa bopp, lépp dina ñëw. Di la ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Mais gëm sa bopp ba Bugaan du la lu yóbbu ci yoon. Yaa ngi tudd gëm sa bopp te Bugaana moom gëm sa bopp.
Waaw, xam nga est-ce que Bugaan jëlu ko ci man sax kon?
Ah, Bugaana moom gëm sa bopp te da cee way nag. Keroog dégg naa ko mun a am seen journal bi, gis naa ñu def ci gëm sa bopp. Ma ne kon gëm sa bopp yàgg na.
Moo ko moom. Mu ngoo xam baat bu fi yàgg la. Ndeysaan daf ko valoriser. Kon moom tam ñu koy nuyu, di nuyu waa kër ga nga xam ni fa lay yëngoo di Sen TV. Di nuyu ñoom saa, di ñoom Baye Assane ak képp koo xam ne rek.
Saa moo ñoo bokk yaay, ndax yaay suñu yaay.
Nee na moom duma yaayam. Saa nee na man duma yaayam, nee na man maguma ko. Nee na maguma ko de, loolu da la wax.
Yaay suñu yaay daal.
Réew mi yëpp nag nee na ma saa nangoo, nee na yow magoo ko. Maa ngi koy nuyu bu baax, di rafet liggéeyam. Di ñaanal ñi nga xam ñi ngi ci kër gi. Ñëpp bàyyiwuñ kenn, macha Allah.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu, Seyda Hafsa Fall Sen TV wax na dëgg, moo njëkk a jàpp sama loxo boole maag gañ siri mi ngi di dégg ci bande-annonce boobu. Jamono boobu yàgg na, ndeysaan, ma doon dem di participer ci émission boobu doon am ca Sen TV tuddoon Fem ci Kër. Ñu bokkoon ñu fa doon participer, moom ma boole woon ak moom ni ma demal rek nga waxtaan ak yaay. Incha Allah, te am naa yéene nga dugg ci kër gi liggéey. Mu amoon yàgg am ay yéene fu mën a nekk ci Soppi FM itam daan ma fa fekk. Ñuy waxtaane yu bare bari, des fois ma am invité sax mu xaw a jafe. Mu yónnee otoom invité bi, otoom jël si invité bi indi ko ci rajo bu paree mu delloo ko. Kon li ñu boole dafa bari.
Dëgg la, Diop.
Yaay nag tey ñuy waxtaane, incha Allah dinañ waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nga mosal ñot ci histoire bi nga xam ni ba léegi dama ko enregistré di ko déglu, nga defee woon ko ca convergence diggante suñu yaay Aïssa ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Beneen bi mooy dinañu waxtaan itamit ci aj Màkka gi nga demoon. La nga gis ca Màkka, gis nañ nga def ay vidéo yu bari. Di nga ñu ci mosal as lëf ci jeexitalu Màkka, lan lay def ci nit ki. Waaye nag après ñu ñëw ci li nga taxawal ca Sébikotane. Muy loo xam ne ndamal du ndamal Sébikotane, mais ndamal àddina bi la.
Ndeysaan.
Yore daara di ci jàngal ay xale alquranul karim. Dinañ ci ñëw incha Allah ci loolu.
Incha Allah.
Léegi suñu bëggoon a xam kan mooy sang bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne demoon nga fa ca Makkatal Mukarrama, kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam?
Ah, Cheikh nag laaj nga ma laaj boo xam ne laaj bu yéeme la. Mais yonent bi suñ ko bëggee xam rek, Yàlla moo ñu xamal kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ñu ko jàngal, moo ñu ko tegtal. Yàlla kese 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 moo ñu mën a wax dëgg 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 kan mooy yonent bi, jaarale ko ci alquran, ci li nga xam ni moom la ñu mën a xam ci zahir. Moom sax wax na ko, moom yonent bi ni maanaam alquran moom moo ko jàngale ne yonent bi nit la comme yéen. Jaarale ko ci làmmiñi yonent bi, mu daal ne innama ana basarun mislukum, waaye nag yuuxaa ilayya, nit laa comme yéen. Pour wàcce dimension bi. Sama différence ak yéen mooy dañ maa yónni, mais suñ ma yónniwul, man nit laay nekk comme yéen. Ndax ñu mën ko roy. Ndax nit nag moom la ñuy roy.
Dëgg la.
Yàlla bu ko neexoon mu yónni malaaka yi, su ko neexoon mu yónni jinne yi, ndax ñoom ñëpp jëflante na ak ñoom. Waaye nag bi mu bëggee ñu am qudwa, maanaam koo xam dañ koy roy, dafa jël mbindeef, jël yonent bi, daal di koy yónni ci ñun. Mu nekk nag rasula minna, nekk yonent boo xam ci ñun la bàyyi ko. Shuaybu, dafa am ko mos a laaj kuy yonent bi, ma ni ko yonent bi ki ko jàngale te xamu ko, kooku mi ngi tudd Umu Maabad. Xam nga Yàlla, waaw, xam nga Yàlla dafa xam yonent bi, moo ko bind, yónni ko, wàcc ko ci kaw suuf. Mais bi gën a garaaw mooy koo xam ni dafa jàngale yonent bi te xamu ko.
Ki koy jàngale te xamu ko.
Mooy Umu Maabad.
Est-ce que
Yonent bi dafa jógee Makka di dem Madina di gàddaay, ànd ak Seydina Abubakar ak Bakr Siddiq. Bi ñu ñëwee ba kër Umu Maabad, ñu xiif dal leen ak mar, ñu def fa li ñuy wax escale, daal di fay wàcc. Bi ñu wàccee mara naan, bëgg naan soow, fekk kër gi yëpp, maanaam gàtt yi fi nekk dañoo loof, nag yeeg ba yéeg yooyu ñëpp daal, ñenn ñi ngi feebar, ñenn ñi amuñu soow. Yonent bi am itte ci soow bëgg naan, moom Babacar. Bi ñu woowee ndaw si laaj ko mu yaay Umu Maabad, mu ne leen gis ngeen sama gàtt yi ni ñu mel, gis ngeen sama kër gi ni mu mel. Yonent bi ne ko indil ma ab gàtt. Mu jël gàtt andil ko. Mu ne ko indil ma leget bu ñu mën a comprendre. Mu ñu indi leget jox ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël gàtt gi nga xamante nii dafa loo feebar ba mënul jóg. Mu teg ko loxoom bu sell ba, gàtt gi daal di jóg, yëngatu, feesaat del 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 ak soxor, yëngal geen gi daal di taxaw. Sallallahu alayhi wa sallam rat rat leget gi ba mu fees del ak soow. Umu Maabad mi ngi jël bëtam di ko teg ci yonent bi li muy def, miracle yi muy def. Ba ñu defee li ñuy def ba naan ca soow ma ba tàggoo ba dem, ñu gis kër gi dafa lëndëmoon kiis, mais kër gi daa mujj leer naññ naññ ba mel ni yow yaa fa taalay làmp. Gàtt yi nga xam ñi ngi toogoon tayal, ñi feebaroon, ñi amuloon soow, ñëpp jóg.
Maanaam kër ga soppeeku daal.
Kër ga soppeeku, garab ya dee woon sax daal di dekk. Moom mu jommi, waaye xew-xew yi am ci kër gi yëpp gis na ko, mais loolu jaaxalu ko. Xam nga lu ko jaaxal?
Lu ko jaaxal?
Melo suñu waa ji ci Yàlla Muhammad. Ah, moom jommi na, jommal nañ ko ba pare dem. Boroom këram ñëw, bi muy génn ci kër gi, kër gi daal lëndëm, xam na ni mu bàyyi kër gi. Mu ñëw gis gàtt yi ña ngay mbee, kër gaa ngi riir leer nañ. Mu gis soxnaam mu ngi ci xaal boo xam ni bàyyiwu koon ci xaal boobu. Mu ne ko lan moo xew? Umu Maabad, lu xew ci sama kër gi? Man lu xew ci sama kër gi?
Ndax li mu fi fekk bàyyi ko fi woon.
Bàyyiwu ko fi woon.
Mu ne ko man da tey damaa jommi. Mu ne ko gis naa góor goo xam ne fii la jaar, kanam gi dafa leer naññ nañ.
Ndeysaan.
Kanam ga rafet na rafetaay goo xam ni musuma gis ko rafetee noonu. Waaye su ma dee xool kanam gi, xef yi dafa gudd gudd kërle, yéenam yi dafa taqaloo.
Ndeysaan.
Mu ne sikkim baa ngi wàcc ci dënn bi, rafet rafet ba mel ni ay toqi toqi ndox.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Bi mu taxawee nag dangay waaru. Mu ne waaye waa ji su dee wax doo bëgg mu noppi.
Est-ce que soxnaa moo koy nettali loolu?
Moo koy nettali. Waaye su noppee doo bëgg mu wax, ndax personnalité bi ak li nga xam moom lay dégager.
Su waxee
doo bëgg mu noppi.
Su noppee
In takallama sama. Mu ne wa alayhi baha, kanam nga nag ma ngay takk di lalax lalaxi. Su dee wax ak yow doo bëgg mu noppi, mais su noppee doo bëgg mu wax.
Maanaam sang bi daa am personnalité.
Sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee wax doo bëgg mu noppi, ndax bëñ yi mi ngi génn ay leeraay goo xam ne comme ay tàkk-tàkk ci bëñ yi. Waaye su noppee dootoo bëgg mu wax, ndax personnalité bi nga xam ne moom lay dégager ak taar ba. Mu ne kii fi jaar, jëkkër ji ne ko xam naa ko, koo koy ki ñu doon xaar, koo koy Muhammad ibn Abdallah, kooku mooy yaakaar bi, kooku moo ñu war a wallu, kooku mooy yonent bi nga xam ni moom mooy mujj ci yonent yi.
Te borom këram daa génn fekk këram ràgg, maanaam bi muy génn këram daa ràgg.
Loolu la bàyyi këram.
Bi muy ñëwaat fekk këram nekk lu suur.
Waaw, mu ne jabaram, mu ne soxnaam lu fa xew? Umu Maabad nettali ko, mu ne ko xam naa koo koy kan, koo koy Muhammadu Rasulullah Kon yaakaar naa ni kooku jàngale yonent bi mooy Umu Maabad, xamu ko, mës koo gis, mais romb bi mu fa romb noonu la yonent bi def.
sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax suñu maam mooy ni al muslixuuna asaabiu jumiat yadan hiya anta bal anta al yadul baydaau ya rasulallah. Mu ne ñi fi jaar yëpp di ay borom xam-xam, ay ponkal yoo xam ni toj nañu àddina bi ci xam-xam, toj nañu àddina bi ci jikko. Mu ne ñoom ñëpp ay baaraam lañu. Ponkal yi fi mës a jaar ñëpp ay baaraam lañu. Waaye nee na baaraam yooyu soo ko boolee ngëpp lay nekk, te ngëpp boobu mooy yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn waaye waxaat ni moom mooy ki nga xamante ni Yàlla moom moo ko tagg, tagg woo xam ni kenn mësu koo tagg nit, te kenn dootu ko taggati nit. Jikko yëpp ki ñi gën ci nit ñi mooy ñi gën a rafet jikko. Jikko yooyu Yàlla bi mu ko taggee nit ñi ni jikko mooy nit, jikko ju baax. Waaye dafa ne yonent bi jikko yu rafet yëpp sa jikko moo nekk ci kaw. Wa innaka la ala xuluqin azim, man sa jikko moo gën a kawe mboolem jikko yu baax yoo xam ne jaar nañ fi. May jeexale mooy dafa am benn américain, xam nga dañ naan ku sa wujj di sëlëm doo set.
Doo set, waaw.
Yonent bi ay wujjam ñoo ko sëlëm ba mu set.
Ci naka?
Xam nga tey boo toogee dox ci yonent bi ñun dañ naan dañ koo gëm.
Waaw.
Féetee tax ñu wax.
Dëgg la.
Mais ki jàngale yonent bi ci bi ay biir noonam, te bi mu koy jàngale gëmu ko, Michael Hart, ab américain la. Waaw, dafa seppi ñoom, xam nga ñoom comme ñoom xam-xam duñ ko fowee. Léegi la àddina yàqu, ñu fowee xam-xam. Mais ñoom àddina ñoom duñu fowee xam-xam.
Duñu fowee, waa dëgg la. Ñoom dañoo fonk borom xam-xam.
Fonk borom xam-xam. Loolu nag mooy fonk xam-xam. Shuaybu moom ab américain la woon, gëmul yonent Yàlla Muhammad, gëmu ko de. Mais bi muy tànn borom xam-xam yi, di tànn, di wër, dugg, génn, di bind, di gës, di jàng ba tànn 100. Ni 100 yi moom ay ñu garaaw lañu, ñu taxaw lañu.
Waaw.
Mu toppaat 100 yi di sànni, di génne, di dugal. Xam nga nu mujjee? Daan ni gis naa ku ne, ku ne jommal na ma, gis naa lu nekk. Waaye nag ay na yewén li ma gis ci prophète arabe bii. Gisal.
Waaw.
Li ma gis ci prophète arabe bii gisuma ko fenn. Maanaam ci nattuwaay yi nga xam dañ ciy natt nit ci jikko, ci maandute, ci grandeur, ci mën a joxe solution.
Ndeysaan.
Ca taar ba, ca lépp, ca njub ga.
Te kiy wax, américain bi wax loolu gëmul.
Du ab jullit, chrétien la. Du ab jullit.
Bu ko jullit waxoon ñu ni ràcc jamono.
Féetee tax ku ràcc jëmale sa kanam mu del. Waaye kii li ñaan ku sa wujj di sëlëm doo set. Ci xaal boobu la. Mu ne xoolal ki nga xam dafa tuuti ay matériel ba pare bari ay résultat. Mu ne ci sama xam-xam bëgguma trahir sama xam-xam. Waaye ay na yéwén li ma doon wër Ci gaa yëpp seppi naa leen sànni, mais ci kenn laa ko gis, mooy prophète arabe bi, kookoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, mi ngi noonu, gis ngeen ko, kooku mooy Yaa Seyda Hafsatou Fall. Lii ñuy waxtaanee lu ko raw ma ngi koy def ci Sen TV, ma ngi koy def itamit ci réseaux sociaux yi ak feneen fu ñu koy invité. Ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax. Am na solo léegi. Mun na am na lu fa mas a xew. Waaw, am na lu fa mas a xew. Defoon nga ay vidéo ba nga fa demee, seetaan nañu la. Ña fay dem, surtout sama yaay bi ñëwee ak ñeneen, ñoom jommi nañ. Lu xewoon mun na?
Bari na de. Ban nga ci bëgg ma waxtaan ci?
Maanaam ñëwoon nga ci histoire boo xam ne dama bëggoon nga ñëw ci, maanaam jàngal ñu ñàkk dégg ndigal.
D'accord.
Waaw, am na foo ñëw ba jàngal wane ni kat sang bi waxoon na jullit ñi ñu taxaw fële ak lu mën a xew.
Boobu Uhud la.
Uhud la, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, Uhud.
Uhud, waaw. Ndeysaan, keroog bañ fa yegg ba jaaji dañoo jooy.
Ndeysaan, dafa mel ni ku dem jooy.
Waaw, da ngay jooy. Parce que la xew-xew yi fa xew a tax. Mun na ngay dem, après nga dem Arafa. Soo demee Arafa, après dañuy def kullu ziyaar nag, dañuy def kullu ziyaar. Mais kullu ziyaar ci la ñuy dem ziyaar béréb yu bari ba yeggaale fi nga xam ni moom mooy Uhud. Uhud la fa xewoon mooy lu metti.
Waaw.
Mooy xazwatu Uhud.
Waaw.
Xam nga xare Uhud ci la ñu rey woon ki nga xam moom mooy Hamza.
Hamza, ndeysaan.
Di bàyyi ci yonent bi. Bëggoon ko lool. Défendre ko. Waaye 70 saxaaba ñu ngi fa tëdd. Shuaybu, xeer waa jooyloo ñi ma àndaloon. Man leen, xeer wi ci la yonent bi taxawoon.
Waaw, xam naa mu yëngatu. Nañu woon ay quelques images ca Makkatal Mukarrama.
Waaw. Xeer wi ci la yonent bi taxawoon. Mu yëngatu di jaayu. Mu ne ko dalal.
Allahu akbar.
Dalal. Ñaari suhadaa yi ñoom laa àndal ak nga xam mooy ku dëggu ki di Babacar. Xeer wi di yëngu. Yonent bi ni ko dalal, maa ngi ànd ak ñaari suhadaa yi ak nga xamante ni moom mooy Babacar Siddiq.
Ndeysaan.
Ne xeer la woo xam ne daf ñoo bëgg, ñu bëgg ko. Uhud.
Allahu akbar.
Waaw, xeer wa yonent bi taxaw. Ndeysaan, keroog maa ngi koy jàngal gaay yi ñuy jooy.
Ndeysaan.
Maanaam leen xeer bi la yonent bi tax naan daf ñoo bëgg, ñu bëgg ko.
Ndeysaan.
Fii la Hamza daanoo. Keroog biñ ko reyee, jam ko, xotti dënn bi, yéey resam ba pare buus ko ko. Bi ñëwee wan ko yonent bi, dafa ne dinaa fayeeku 70 jàmbaar, 70 bakkan pour remplacer ko sama bakkanu baay. Yàlla ni ko nag déedéet. Bu la reyalee benn, dangay rey benn. Waaye nag boo muñee, la huwa xayrun li sabirin. Daa ni ko wasbir wa ma sabruka illa billah. Wala tahzan alayhim wala taku fi dayki mimma yamkurun. Inna Allaha maa allazina taqaw walladina hum muhsinun. Yàlla ni ko benn la reyal, fayal benn rek. Waaye nag boo muñee, wala in sabartum la huwa xayrun li sabirin.
Wallaay wax nga dëgg.
Waaw, muñal.
Wallaay, wallaay.
Muñal ngir Yàlla. Ba ca la ca xew ba yëf yi fa mu jeexee. Shuaybu nekk béréb boo xam ne béréb bu tiris la, fa lañ damme woon ba ñu yonent bi, fa lañ tuuree woon deretam. Ndax li ko waral mooy dalee ne bu leen wàcc ci doj wii. Ñu dem ba mu yàgg jàpp ne ñoom gañe nañu xare bi, ñu daal di yàkkamte, ay nit yu baax lañu. Ñu yàkkamte ak mbégte wàcc. Waaye bi ñuy wàcc ndekete, gis nga booba Xaalit mi ngi ci seen gannaaw. Waaw, booba Xaalit mi ngi ci seen gannaaw moom it. Waa préparé, moom tam ku mënoon xeex la, te ku mënoon teg ay plan la, mi ngi ci seen gannaaw. Préparé benn ay soldats yoo xam ni pour ñëwee saa bu nu wàccee rek ñu mën a jaar ci seen gannaaw, daal di leen di faagaagal. Loolu moo ci amoon. Mu nekkoon loo xam nag Yàlla la neex rek mu nattoo woon leen ko, ndax gazwatu Badar ñoom ñoo gañe woon. Mais nag gis nga bi ñu ñëwee, da ngay gis ni jigéen dafa am influence bu rëy bu mu fa def, Shuaybu. Gis nga bi Badar jàllee, jullit ñi dóor yëfari ba ñu daw.
waaw,
Gis nga bi ñu ñëwee seen jabar yi dañ leen a woo.
Ndeysaan.
Taaj leen di leen xas. Ni góoru yéefar yéen ñu ñàkk jom ngeen. Yéen amu leen fulla, amu leen fayda.
Yoroon mission bi.
Waaw, pour wala ne jigéen dafa am lu rëy lu mën a jouer.
Dëgg la.
Moo tax kilifa bu amee jabar ju baax rek mën naa réussir.
Ak wér.
Mais su amee jabar ju bon dafay échec. Parce que lu mu koy digg rek ci bakkanam la koy teg.
Yàlla waaw tax.
Non, non, ci bakkanam rek la koy teg pour sauver boppam, sauver njabootam. Mais du nekk loo xam ne pour réew mi lay nekk. Gis nga jigéen ñi bi ñu dooree seen jëkkër yi ba ñu daw ca Badar, bi seen jëkkër yi ñibbisee dañ leen a woo, teg leen ci pénc bi, jigéen ñëpp àndandoo, sol ay yére yu xonk. Ni leen yéen ñu ñàkk jom ngeen. Xoole ngeen ba waa kër yi Muhammad te dóor leen. Xam nga góoru naar dafa bëgg, ñu baal ma, dañoo bëgg soxna.
Waaw.
Dañoo bëgg yu am yu bakkene.
Waaw.
Jigéen ñi nag ne leen tëj ñi suñuy bunt.
Waaw, suñuy buntu néeg tëj nañ ko.
Ndax dañ leen a duma.
Waaw, ndax suñu togg yu neex denc nañ ko, suñuy wax yu neex denc nañ ko, lu dul da ngeen a fayu. Woyal leen nag. Gis nga keroog ba ñu laxasaayoo ba taxaw foofu ma lay wax muy Uhud, jàkkaarloo ak saxaaba yi, jàkkaarloo ak yonent bi, gazwatu Uhud. Xam nga jigéen ñi nu ñu def? Dañoo dem sol seeni col yu doy waar.
Jigéen yéefar yi.
Jigéen yéefar yi ñëw jàkkaarloo ak seen jëkkër yi di leen woyal naan leen: nahnu banaatu taariq namshi ala namaariq in tuqbilu nuaniq aw tudbiru nufaariq firaaxu xayra waamiq. Xam nga luñ leen doon wax?
Waaw.
Naa leen ñun ay jigéen lañ yoo xam ne dañuy dox ci kaw njegenaay bu guddee. Soxna bu yaa ngi dégg.
Waaw.
Naa leen bu guddee ñun ay jigéen lañ yoo xam ne ci kaw njegenaay lañuy dox. Namshi ala namaariq. Waaw. Naa leen nahnu banaatu taarix, ñun ay jigéen lañu yoo xam bu guddee dañuy fëgg.
Waaw.
Bu ngeen dawee, pare nañ ci yéen, duñ leen fóon, bu ngeen ñëw duñ leen akolaat, duñ leen teeru. Mais su ngeen dëggalee seen bopp ba dóor waa kër Muhammad, ah, su ngeen ñëwee nag ñu tijji leen bunt yi. Gis ngeen bi ñu ci la gaa yi dof pour wala ne jigéen aussi daa mën a jouer lu bare bare ci société bi.
Dégg naa la. Dëgg la.
Moo tax ñu naan jàmbaar ju góor joo gis muy toj réew mi, am na
jigéen ju ne ci ginnaaw. Dégg naa la.
loolu lu wér Bu baax a baax, surtout jigéen joo xam ne sax dafa xam àddina.
Ndax dañoo am influence ci góor. Pourtant des fois nga dégg gis sax koo xam ni day respecté soxnaam ngir xëy na fi mu koy jaaraleeg li mu koy jariñ, ñu ni dafa ragal jabaram.
Da ko ragal.
Day am ci société bi.
Bu baax a baax.
Fekk du ragal sax.
Waaw.
Mais est-ce que xam nga li soxna si di jariñ waaye?
Xam na ki mu yor. Waaw, bàcc xam na kumba.
Dëgg la.
Noonu la. Mais yow nga am fula rek téye te xam li nga yor.
Alhamdulilah.
Te bañ kenn yàqal la ko. Parce que nag boo xoolee, gis nga li ngay wax toujours day am yeneen yu ñëw sama xel. Boo xoolee yaay Khadija, dama koy wax ma ne li tax yonent bi takkalul woon yaay Khadija wujju, war nañ koo xool lan la.
Waaw, lu tax mu yor ko fii diiraan la muy dund yorul keneen.
Ak at yim ko magee, 15 at. Ay xale yu ndaw nekk ci kanamam. Xoolu ci kenn, takkalu ko wujju. War nañoo jàngat lan moo tax. Xam nga lu tax?
Waaw.
Bugguloon kenn yàq liggéeyam.
Bëggul kenn yàq liggéeyam.
Jigéen am na fu muy toll, boo ko takkalee wujju da ngay yàq liggéeyam. Dinaa ko wax ci conférence yi, jigéen ñi di ree.
Yaay da nga may gaaruwaale wala?
Non, gaaruwaale. Dinaa koy wax ci conférence yi, jigéen ñi di ree, ma ni leen yenn saa jigéen ñi taxaw naan ba ma kenn takkal wujju, foo toj?
Waaw.
Loo def? Yow yaay kan ci sa kanamu jëkkër ba ni bu ma kenn takkal, foo toj? Yaay Xadija dafa toj, tojaat, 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 defar, tabax, defar. Yonent bi amul fenn fu mu koy jaar. Parce que nag manqué wul fenn. Bu soxlaa yaay, mu sol mbubbum yaay fees dell place am.
Wallaay wallaay.
Bu soxlaa, bu nammee sœur, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp amu ci woon benn. Bu nammee sœur, mu taxaw place sœur ba fees dell.
Wallaay wallaay.
Su nammee leneen, lu mu namm rek, li xale yi naan mu toggantu ko jox ko.
Wallaay wallaay.
Waaye gis nga bu guddee Waaw.
ca xuntumaat. Fekk na fa jigéen ju ko dalal.
Waaw, bu guddee mu daal di simi mbubb yooyu teg. Daal di sol mbubu soxna.
Nekk soxna.
Moo tax dana wax naan Yàlla jox ma xéewal gu gën a rëy, mu boole mag màgget si nga xam moom la ñuy wax màgget, mu yaay Xadija. Moo tax Ay bu doon jamono ji.
ay bu doon jamono ji. Looy doyee màggat gi?
Waaw, loo koy doyee?
Looy doyee màggat kii ay yaxam kii.
Mooy question bi nga ma laaj. Moom dafa am fulla mat téye soxnaam, xam li mu ko defal. Et pourtant bi mu ko takkee ñi ngi naan waaw Xadija moom comme jamono ji rek, waaw mi xale bu ndaw bi mu dugg ci.
Waaw.
Ki nga xam ne bu doon kii Da koy caatloo, muy xale bu ndaw bi mu dugg ci.
taawloo la.
Li Xadija di dégg, yonent bi mi ngi koy dégg. Muhammad ña nga naan waaw kii moom màgget mi nga xam ni dootul amati doom. Waaye xoolal li Yàlla di def.
Wallaay wallaay.
Doomam yëpp yaay Xadija moo leen jur. Ba mu des Ibrahima. Ibrahima kese moom la Mariyatu jur. Mais ñi ci des ñëpp xoolal yaay Xadija moo leen jur. Aïcha amul doom. Te dañ koo takk mu nekk jànq.
Xoolal loolu rek.
Mais amul doom.
Kon màggat mi moo ko jural.
Màggat mi moo ko jural doomam yëpp. Ba jural ko ki nga xamante ne nii mooy nekk princesse su aljana, xale yu jigéen aljana yi mooy nekk seen sang, muy yaay Fatima.
D'accord. Te itam yaay Khadija lu am solo la daan def.
Yaay Khadija.
Ñi bañoon sang bi alayhi salaatu wasalaam, Daawu leen ignoré.
Déedéet.
Daan jël alalam di leen neexal.
Campagne.
Ngir ñu sopp sang bi alayhi salaatu wasalaam.
Mooy campagne.
Mu mel ni loolu bareetul léegi de.
Mooy campagne.
Léegi wàlli bañee mooy am.
Ok, dangaa bañ sama jëkkër, ma bañ la. Yaay Xadija nag, campagne am jigéen ñëpp war nañ cee jàng. Képp koo xam ne rek sa borom kër kilifa la, soxla na ay doomi aadama, jàng dund, demal nga jàng dund yaay Xadija.
Wallaay wallaay.
Koo kenn du moom. Kookoo ñëw fekk Muhammad ibni Abdillah. Xolal, mu gunge ko ca Muhammad ibni Abdillah, ca xuntuma.
Waaw.
Di ko yóbbu lekk, di ko gunge, di ko gunge ba mu nekk Muhammad Rasulullah.
Ndeysaan. A da ko gunge bi mu nekk Muhammad
ibni Abdillah. Booba kenn yónni ko.
Ba Muhammad Rasulullah.
Ba mu nekk Muhammad Rasulullah. Mu di ko gunge te dara yëngutuwul. Soow jibul, bal tàkkut. Te nag min Qurayshin, nasabun sharifun. Maanaam sharif la yaay Xadija.
Waaw.
Rafet lool, bañ ko ku mu romb nga xool ko. Ndax taar.
Ndeysaan.
Am personnalité. Am dignité, am qualité, am xaalis. Ñëpp bëgg ko.
Maa la ko wax, am xaalis.
Am xaalis. Ñëpp bëgg ko.
Ba pare teg lépp jublu sang.
Façon 4x4 bu nekk gaare ci buntu këram.
Wallaay wallaay.
Tey bu doon tey nga ne façon ministre bu nekk gaare këram.
Wallaay.
Président bu nekk fëgg buntu këram.
Maletu xaalis yi dàqe.
Maletu xaalis yi dàqe. Lu ne ñu proposé ko. Mu ne leen soxlawuma leen.
Mu dëgmal borom bu mu woyof.
Ne leen am na ko may xaar, bu ñëwee rek dinaa xam kan la. Kooku noonu bi mu ñëwee bokk ci ay employé mu koy liggéeyloo.
Ah, jot na ko liggéey.
Ki mu doon xaar. Yónni na ko mu ànd ak ay gars yi ñu tukki, mu dem di ko jaayal, di ñëw di ko verser xaalis. Mu testé ko ba xam ne saa waa jàngo.
Te kooku la doon xaar.
Kooku la doon xaar. Mu jël alal jox ko, ni ko takk ma, yow laa doon xaar.
Maanaam daal bi 4x4 yi gaare, maleti xaalis yi.
Xoolu ci kenn.
Visa yi. Passeport diplomate yi. Mu ne am na ku may xaar.
Mu ne am na ku may xaar.
Ndeke kam yi xaar amul liggéey.
Amul liggéey. Mu embauché ko, boole ko ay gaayam, ni leen surveiller leen ma waa ji nii. Ndax kanam gi may gis nii, personnalité bii may gis nii, kii xale bii li muy dégager nii, toppal leen ma ko. Ñu di ko topp, di ko topp ba indil ko ay résultat. Mu ne kii laa doon xaar.
Moom nag daa mel ni ba mu ca duggee la commencé jaay lu mës a jaay.
Ci la mës a jaay lu mu jaay, ci la am lu mu musul am, waaye ci la jëlee alalam yëpp jox ko.
Allahu akbar.
Jël dooleem yëpp jox ko. Jël mbëggeelam yëpp jox ko. Jël kàddoom jox ko. Li nga xam ne tey bu la jigéen ñi joxee seen alal ba pare dañ koy bëgg a téye muy sa kàddu. Moom dafa jox lépp yonent bi. Shuayb.
Kooku desewu ko dara.
Dara. Gunge ko. Yonent bi lan la nam?
Sallallahu alayhi wa sallam, dara.
Lan la nam?
Dara.
Ba pare gunge ko, jël nit may ko.
Allahu akbar.
Jël nit may ko. Shuayb. Parewul de. Topp yonent bi, topp action, li ñuy wax topp action. Di ko topp ba ñu yónni ko. Mu daw ñëw ni ko jommi naa. Mu ne ko yow doo koy jommi yow. Yow li ngay liggéey ci dëkk bi, xoolal. Yow ku jaaxle ñëw ci kër gi yaa koy faj. Ku xiif yaa koy may mu lekk. Ñu am problème yaa leen di régler. Naka ngay yoree yow sama borom kër jikko yi ba pare Yàlla di la toroxal mukk?
Ndeysaan.
Am na lu Yàlla bëgg ci yow. Sol bu bam lijjanti yëf yi ba ni ko jommi woo. La doon dikkal ñoom yonent Yàlla Muusaa moo la dikkal. Yow lañ doon xaar.
Ndeysaan.
Shuaybu bàyyiwul borom këram de. Di ko topp ba ñu yónni ko mu nekk président.
Allahu akbar.
Mu taxaw nag ni ko jóge nga ci étape. Ñaari étape. Yaa ngi ci troisième. Deuxième étape bi, bi mu nee lii ma nar a wax de, su ma ko waxee dañ may weddi. Kenn du ma gëm. Mu ne ko wax ma ko man. Man maa lay njëkk a gëm. Moo tax Xadijatu awwalu man amanat, mooy ki njëkk a jébbalu ci borom këram.
Allahu akbar. Moo ko njëkk a gëm.
Moo ko njëkk a gëm. Ne ko nag bu dee xaalis moo tax campagne bi jàll, teg naa milliards ci taabal ji.
Allahu akbar. Te laajul benn poste.
Déedéet. Teg naa milliards ci taabal ji. Bu dee wax, pare naa. Bu dee défendre la, kenn du la laal, pare naa, mais nag ci jàmm.
Allahu akbar.
Xam nga nu mu def? Jël milliards yow tas ko ci dëkk bi. Fekk la ngay xas Muhammad, mu ne la kaay.
Neexal la.
Da nga koo comprendre rek. Mais laay kii ak la bëgg. Démb rek maa ngi ko dégg mu naan pourtant Chouaïbou da xam naa dafa comprendre rek. Mais ku ko bëgg laa. Nga ne ko ah. Mu ne la waaw, mu ne la gis nga lii sax moo la ko jox. Jox la jasineer, jox la 100 000 francs.
Te kooku dafa bañ sang bi.
Nga ñëw jébbul, ni ko gëm naa ni yaa fi gën. Moom ñi la doon campagne le borom këram.
Waaw, ndax jigéen ñi ñi ngi gëstu histoire suñu yaay?
Non, non, jànguñu ko. Dañ ko war a jàng. Man waxuma la jongeem ak mokk poojam ak mën a téye borom këram. Mais plan yi mu doon teg pour gagner terrain bi. Te ci jàmm ak salaam rek la ko doon la. Pas de menace.
Wala alal ni mu saxee ci xol.
Ak alal nu mu saxee ci xol.
Nga mën koo jox koo xam ne lenn kii sa noonu borom kër.
Noonu borom kër la ba am ko.
Ndax alal dafa sas, dafa yonent bi nee na sil man qataaka waxsin ila man asa ilayk. Maanaam jokkal ki la dox, mais kii ku la dog, mais kii ñaawal jëma ci yow, rafetalal. Bu yàggee rek mu nekk sa soppe.
Wallaay wallaay.
Nii la doon campagne le borom kër ba mujj gi xolal ñëpp fu yonent bi romb ñu di ko taaj, fekk soxna see nekk ci terrain bi.
ñu xeetaaj, Waaw. Kon mooy li nga naan ku fi réussir rek soxna su baax.
Su baax.
D'accord.
Su baax.
Macha Allah. Yaay Aysa bi dama koy leb.
Da koy leb.
Waaw.
Ñu
li nga ñu jox ci suñu yaay Xadija, dama bëgg mu nekk Ah, Xam naa ne xaajul.
xaajul. xaajul. Xaajul.
Man kay xam naa ne internautes yi dinañ demandé nga ñëwaat. Waaw, xaajul te fi mu toll nii may wax ak yow nii waxtaan wee neex te jël nañ temps bu bari.
Waaw.
Te xam nga sànq yaa ngi naan ma nañ def 30 rek. Te fi mu toll nii yaa ngi 29. Xam nga Yaa ngi 29.
ah bon. Te fi mu ne nii de kii yëguñu sax.
Commencé gu.
Nañ ko jàppal beneen.
Léegi nag dama bëgg foofu noonu su yaay Xadija nañ fa yemandeegul.
Incha Allah.
Ñu commencé gagné terrain bi. Mbokk yi, seetaan ngeen li nga xam ne moom lañ commencé gum ci suñu yaay, li nga xam ne moom la indi. Xam-xam rek a wóor. Fii may waxee ak yéen, naam bonul muy jël kay jël kii jël note bonul. Mais dafay ñëw rek ma ne ko lii la ñuy waxtaane. Wallahi fii la xamee li ñuy waxtaan. Dama ne ko ñëw rek ma ne ko lii la ñuy waxtaan, lii laa bëgg ak lii. Ñu dugg nag ci daara ji. Xam naa bëgg naa mu kii sëñ Fall wan ma benn photo mu illustré ma ko. Ñu nag dugg ci daara ji.
Waaw.
Ndax dafa am ay xale yoo xam ne ñii ay xale lañ yoo xam ni sa njaboot la. Ah waaw, sa njaboot la.
Sëñ Fall daal mbaxana mi la taamu.
Waaw, man gëj naa fa sax, ñi masoon naa faa ñëw.
Waaw.
Nga ni ma sukkal ñu ñaanal la.
Wallaahi.
Ba ma fa jógee tabarkalla tabarkalla. Sama xale yaa ngi nii.
Xale yaa ngi nii de.
Daara jaa ngi nii, ma nga ci Sibi Xutaan. Incha Allah kon lii nag photo bii moo ñuy may ni. Kon mbokk yi dañuy dugg ci li ñu war a waxtaanee muy alquran. Dinañu mosal ci maanaam lu waral moom mu choisir alquran. Dinañ ci léegi mu bëgg sëñ Fallou nga jox ma première vidéo bi ñu déglu alquran, ñu jàngal ñu alquran, ñu dellu si ci plateau.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا، أزواجا خيرا منكن مسلمات
Muminaatun.
Macha Allah. Maman, xale yi lu ñuy jàng lii lan la?
Xale li ñuy jàng.
Waaw.
Loolu tam beneen thème la.
Waaw.
Mais ci tënk.
Waaw.
Waa kër yonent bi, soxna yi ñoo soloon yonent bi ci ay problème. Rawatina sama turandoo Xafsa.
Waaw.
Ak Sayyidatuna Aïcha. Ci ay fiir ak yu mel noonu, yëfi jigéen Yow lu xew sa kër xew na kër yonent bi.
Kon loolu yàgg na fi.
Comme moom mooy sunu xudwa, mooy suñu royuwaay. Moo tax Yàlla dunduloo ko yu mel noonu.
Ndeysaan.
Yàlla nag mer. Bi mu meree ba kër gi tàng jaxasoo. Ñu solo la yonent bi, yonent bi gédd kër gi dem ca jàkka ji ni leen gédd naa sama kër fay. Yonent bi moo fay de.
Waaw.
Dem ca jàkka ja ni leen weer dootuma fi jaar. Dem toog fa 29 jours ndax fii rek yu xeet yooyu daal.
Weeru Yàlla.
Ni leen weer laa fay toog. Toog fa 29 jours ñëw. Ñu naan ko ah dangaa dikk. Des na benn fan di. Léegi nag ak yeneen xew-xew yoo xam ni xew na, Yàlla mer nag.
Waaw.
Yàlla nag bi mu meree daal di wàcc aaya mooy yi xale doon jàng. Asa rabbukum in talaqakunna an yubdilahu azwajan xayran minkunna muslimatin muminatin qanitatin taibatin ba aaya ja jeex.
Ndeysaan.
Ni leen nag gis ngeen.
Ñëw sot si moom it.
Su ngeen moytuwul, yonent bi dina leen fase.
Allahu akbar.
Yéen ñëpp génn leen. Ndax li ngeen koy jaay amul. Dinaa ko may ay jigéen yoo xam ne ñoo leen dàq. Xayran minkunna, ñoo leen gën. Booba kat Aïcha ngi ci biir, Xafsa ngi ci biir ak ñeneen ñi. Mais ñaar ñi ñoom ñoo nekkoon.
Ñee ñoo indi affaire bi.
Ñoo nekk yaa ma gën a xam. Waaw, muslimatin muminaat ñoo xam ñoo leen gën a nekk ay jullit, ñoo leen gën a jébbalu, qaanitaat ñoo leen gën a taxaw, aabidaat ñoo leen dàq jaamu Yàlla. Ah ba abkaaraaj ba ca jeexantal ga ñoo leen gën a nekk ay ay xale yu rafet.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo leen gën a nekk ay Lu ngeen di jaay ñii dinañ ko baxal naan ko, ñoo leen ko ëppale.
Lu ngeen di jaay daal ñoo leen ko ëppale. Ndeysaan.
Ba pare nag ma dàq leen.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Loolu beneen tam la.
Beneen Non, moom kay dinañ fi ñëwaat.
moom la xale doon jànge.
Man sax dama ne loon rek mu indil ñaari xale. Mais loolu dinañ ko programmé waat. Léegi nag yaa ngi foofu la ca Sibi Xutaan, yor fa ay xale yu góor ak yu jigéen di def ci ñoom alxuraan.
Waaw.
Yenn saa yi nga def li nga xam ne mooy conférence, génne ñi mokkal ak ñi nga xam ne ñu ngi ci di wàcc. Ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci daara ji foofu ci Sébikotane. Nan nga fa nekkee, nan ngay jàngalee, noo nekkee xale yi, ak it nan ngay defee alxuraan ci dënnu xale ak xale ni mu naqaree yor.
Waaw.
Ñu doog a ñëw après ci nag, defe naa ni léegi ñu commencé ubbi.
Waaw, comme ubbi nañu.
Waaw, ubbi nañu, instant ubbi nañu.
Le premier.
Le premier. D'accord, ci bismillah.
D'accord. Daara ji ñu ngi Sébikotane. Comme ni ñu ko xamee, mës nga fa ñëw. Ñu def émission boo xam émission bu am solo la. Am na ay xale yoo xam ña nga ca daara ja, te ci émission boobu macha Allah ci la jaare. Nekk loo xam ni moo téye àddina bu di nga gis àddina mu metti, bàkkaar yi bari ak tooñ yeeg yooyu, Yàlla mer ba sëpp àdduna na nar a tukkal àddina. Mais bu sëppoo 4 heures du matin gis xale yaa ngi toog ci xalqa yi di jàngal Quran, dina may dina maanaam fay li nga xam moom mooy meru Yàlla. 4 heures bi xale yi di jóg di jàngal Quran. Daara ji ñu ngi ko sos, mais ngir yar doomu jullit ñi d'abord, ba pare jàngal leen, ndax Yàlla sax loolu la wax: wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma. Maanaam nañ leen yar ba ñu nekk ay nit. Chouaïb bu nit bu jàngee te yaruñu ko, xam-xam ba du am taar, te dañ koy jëfandikoo, du jaruñu ci xam-xam bi. Loolu moo tax ñu ngi Sébikotane di jàngal doomu jullit ñi alquran, di leen yar. Am na français, am na anglais. Dinañ leen jàngal téere yoo xam te ni lu wàllu seen fiq mun ko, parce que dañ daan gis weekend bi xale yi dañuy nekk ci daara ji daw di fo. Ñu gis ni mën nañ cee organiser ba nga xamante nii mën nañ leen a former, jàngal leen ci alquran, jàngal leen anglais, jàngal leen yeneen téere yi. Te gis nañu xale yi réussir nañ ci loolu, macha Allah.
Est-ce que duñ dem sax déglu ci kenn? Voilà, sëñ Fallou.
D'accord.
Waaw, jox ma lu neex loolu nga commencé. Jox ma ko. Bu fekkee ni lu jàppandi la, mu daal ñu koy jox ñu déglu alxuraan dellu siwaat. Xam naa après dinañ mën a joxe numéro 247.
Mooy 500 bi.
Ah.
500 mooy
500, waaw. Léegi kon suñ demee rési ñëw, sëñ Fallou, bu fekkee ni dafa.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك، خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Voilà, mi ngi noonu. Lii fan la woon? Ca daara ja la woon?
Waa, ci daara ja la. Moom mi ngi tudd Soxna Bintu Mbeng. Maa ko jàngal alquran ba mu wàcc ca daara ja.
Ah, wàcc na moom mi?
Wàcc na alquran ci sama loxo, macha Allah. Mu nekk xale boo xam ne xale bu jàmbaar la. Waaw, wàcc na alquran ci sama loxo, macha Allah.
D'accord. Léegi dinaa ñëw ci fin bi ci daara ji, ku fa bëgg a jàngee nu muy demee. Xam naa mbokk yi ñi bëgg a xam fan la daara ji nekk, mi ngi Sébikotane. Ñi nga xam ne bëgg nañ participer ci daara ja, ndax kër Yàlla la, kër Yàlla la, xale ya fa nekk dañuy jàng alxuraan, di jàng li gën nag ci àdduna bi, li gën ci nit di jàng alxuraan la. Moom la suñu yaay di jàngale. Xam naa numéro bi mi ngi noonu di affiché ci bas écran bi, Sëriñ Fallou dina leen ko defal incha Allah, 77 535 96 50. Bu ko defee ñu daal di jokkoo ci. Léegi dinaa nag am ci benn vidéo boo xam dinaa ci ñëw, loolu ci fin bi la.
Ci fin bi.
Waaw, benn vidéo dinaa ci ñëw. Léegi ci yenn condition ngay jàngalee foofu ci Sébikotane? Ndax lu yomb la? Ndax jàngale alxuraan yomb na wala yombul? Yan coono ñoo ci am? Bëgg nañ ñëw daal ci njàngalem alxuraan bi.
Man njàngalem alxuraan awma ci coono.
Méttiwut?
Déedéet, man su daara ji tëjee laay sonn.
Su tëjee?
Waaw.
Da ngay wéet.
Damay wéet, damay sonn. Damay jeex tàkk.
Ndeysaan.
Mais su daara ji tëjee ni ba alxuraan ji di riir, faaleetuma kenn. Man loolu sama dund la nekk.
Ndeysaan.
Sama option la, mais xam naa ne aussi mission la boo xam ni Yàlla moom ma ko jox. Mu nekk plaisir ci man.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax man ci biir daara ji laa dëkk ma xale yi. Fi mu ne nii boo ñëwoon léegi yaa ngi may fekk ci xale yi, maa ngi ñoom.
Yéen a dëkk?
Ah, ma yaakaaroon da ngay pare boo demee dem ñibbi. Fanaan ci say kilim.
Yii léegi maa xale yi dëkk, du ma teqale ko xale yi. Xale ñu nekk di dàqe, di añ, di tiire, di fo, di jouer ballon, maa xale.
Ndeysaan.
Waaw. Ci biir daara ji maa ngi ñoom.
Waaw, mais dama daan gis daara, kuñ ñi daara ñu naan noo jàng da daara condition yi nanga, mais bu ma ñëwee foofu, macha Allah, touche du bois, damay gis maanaam dëkkuwaay bi ni mu sellee, ni mu rafetee, ni mu amee xemmemteefu yóbbu fa sa doom.
Waaw waaw.
Maanaam loolu noonu lu bees loo indi la dafa mel ni. Parce que
Innovation bi damay wax ni damay dem Màkk gis seen daara yi.
Waaw.
Ak ni ñu mënee alxuraan.
Wallaay wallaay.
Ñun ñu bëgg a jàpp daara, jàpp ni na xale bi xeeñ.
Waaw.
Na salte.
Muy jàng si sollu xotteeku.
Na xiif.
Fi muy tëdd du baax.
Pour lan?
Nga dëgg de.
Muy jàng li gën. Muy wax Yàlla.
Wallaay wallaay.
Di alxuraan fi mu nekk war a man ma jàpp ne sax xëy na loolu ñàkk moyen la. Mais nekkul xëy na sax dara, ñàkk moyen la.
Wallaay, da nga koy rafetal rek yaay. Alxuraan lañ tegut fenn ci réew mi.
Man Chouaïbou.
Waaw.
Su ma Yàlla mayee li ma bëgg, wallahi dama koy wax fu mu toll. Dinaa defar internat boo xam nit ñi dañuy def tourisme ñëw di ko seetaan.
Ndeysaan.
Di seetaan daara ji.
Ndeysaan.
Bu dee dàq hôtel sax dina ko dàq.
Ndeysaan.
Xale yi nekk ci biir di jàng.
Wallaay mi ngi ñëw. Wallaay soreetul.
Waaw, ku ñëw fee ma nekk, da ngay xam ni ci yoon woowu laa tegu. Dama gëm ni lépp lu baax, lépp lu rafet, lépp lu neex, lépp lu set, ndongo daara moo ko war a moom. Lu ñu namm jën yu mag yu ñu roof ba mu baax.
Wallaay wallaay.
Lu ñu namm ginaar.
Wallaay.
Lu ñu namm yàpp.
Ah, ma yaakaar dañuy yalwaan.
Lu ñu namm njoganal. Lu ñu namm dara. Piscine nag xaw ma place sax dama leen di yóbbu.
Ndeysaan, waaw, ñu découvrir place yi.
Addina bi damay ànd, may ànd ak ñoom nag.
Bañ a réeree dara.
May ànd ak ñoom wan leen lépp.
Alhamdulilah.
Ba leen bu ñu waree foo ñu fo. Lu nit di am ci teraanga buñ ko amee, su ma ko amee, dama leen koy jox. Dëkk ak ñoom, jox leen sama dund, nekk ak ñoom.
Waaw, parce que tamit tëj xale bi nag ba xamul àddina dina yombal nga bàyyi xale bi mu dem rek mu yàqu.
Muy parce que li muy gis da koy jomal. Am nañu ay télévision ci daara ji. Mais li ñuy seetaan xam naa ko.
Alhamdulilah, yaa ngi contrôler loolu.
Bu baax.
Alhamdulilah.
Dañuy football ci biir daara ji.
Alhamdulilah.
Dafa am ñu leen di surveiller. Weekend dañuy ànd ak seen ustaas yi, dem ci terrain yi, dem di football di fo comme yenn xale yi, duñu leen tëj.
Alhamdulilah.
Bu dee korité wala tabaski, ñu kii suñuy kii arab. Ànd ak ñoom daal di kii def yëfi jullit.
Ndeysaan.
Donc lu ñu leen war a jàngal dañ leen koy jàngal. Lu ñu leen war a wan dañ leen koy wan. Wan leen li baax, wan leen li bon, yar leen, defar seen jikko pour ñu nekk ay jullit.
D'accord.
Mais daara luñ ko defar rek tuuti na.
Macha Allah.
Waaw, luñ ko defar rek tuuti na. Ndax béréb la yoo xam ne yaakaar naa ne mooy béréb yi waroon dàq ci àddina bi.
Alhamdulilah.
Ndax fa la ñuy jàngal Alxuraan. Yéen boobu lañ ci am.
Ku ne sa ginnaaw, ñaari boo yoree daara yu mel ni dañ naan diwa ne ci ginnaawam. Yan moyen ngay doxee? Daara metti na, ku ñëw ci daara ja xam ni courant bi rek dafa cher. Courant wu daara ji rek nga xam ne gis naa fa ay spot. Am na loo xam ne sax ci sa daara ja laa ko sàccee ba may defar. Am na loo xam ne gis naa ko muy ay genre ay lamp yi ne ci kaw, sàcc naa ko ci yow, def naa ko. Maanaam yëf yi nu muy demee? Condition yi.
Ku nekk suñu gànnaaw.
Waaw.
Yàlla. Yàlla am na ko fi mos a ñëw ne ma ceeb bi nga jox xale yi foo ko jëlee, ma leen ci Yàlla.
Ndeysaan.
Am nañ ba saako ceeb bi 2 jours lañ koy lekk.
Allahu akbar.
Ceeb kes 2 jours. Mais mosuma ko yalwaani fenn nag. Yàlla. Am naa nag ay soppe yu baax, ay nit yu baax yoo xam ni ñu bëgg alxuraan lañu. Te ñu bëgg daara ji lañu. Dañ jékki-jékki boole seeni dërëm ak seeni tànk indi ca daara ja.
Ndeysaan.
Maa ngi gërëm waa Madinatul Munawwara.
Waaw, waa groupe ba.
Ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Di ko teg ci loxo Adja Ndeye Touré Amira moo ko jiitee ak ñam ca àndal. Groupe soppe na bi kenn du la ko nettali nga xam ne Soxna Ami Ndiaye.
Waaw, sama jàmbaa nga Ami Ndiaye.
Moo ko jiite.
Ndeysaan.
Nekk jàmbaar.
Ndeysaan.
Ami.
Ami Ndiaye taxi
ñi mu ànd taxi ak ñi mu àndal. Yaa Alima Gueye.
Ndeysaan.
Yaay Sada Xafsa.
Ndeysaan.
Yaay Alxuraan nekk fee ca benn baraag. Moom it jiite waa benn baraag ñii de.
Ndeysaan.
Ñu ngi ci sama kanam, ñu ngi ci sama gannaaw.
Allahu akbar.
Lu daara ji soxla, ñu taxa laxasaayu ba àndil ma ko, namuñu dara. Ndax soppe yi.
Alhamdulilah.
Ñii moom maa ngi ànd ak ñoom, di liggéeyandoo ak ñoom ci daara ji ak soppe yi nga xam ni duñ la xam sax.
Ndeysaan.
Di jàpp ci daara ji te Yàlla rek tax.
Dañuy am yëg-yëg, am bëggeel rek ci daara ji.
Yéen rek ci daara ji, waaw.
Ndeysaan.
Ñoo jàpp ci, waaw.
Mi ngi noonu. Kon numéro bi ñu ngi koy affiché, muy numéro daara ji, du numéro yaay Xafsa, du numéro xare yi, numéro daara ji la. Képp koo xam ne itamit daara ji yitteel na la, wala nga bëgg sa doom mokkal alxuraan, nekk fu set, fu am sécurité, jàng tranquille, am alxuraan bi set wecc, am yar nag surtout. Numéro baa ngi noonu, 77 535 96 50, nga jokkoo ak moom. Xam naa sëñ Fallou, da nga may dugalal benn image nga illustré ma Nga bàyyi ñu commenté.
Vidéo bi.
Waaw, dafa am vidéo boo xam daal dama koo gis, ma bëgg nag nga wax ma vidéo bi fan la woon ak lu xew.
Waaw.
Ci biir daara ji ak daal lu taxoon daal ma gis mu mel ni daal am na fu la xale yi yóbbu woon. Waaw, Fallou, bu fekkee ni kii rek illustré ma ko muy dernière vidéo bi, ndax wax nga ko léegi, yow dafa mel ni bu xale yi tëjee sa jàmm jeex na.
Dëgg la.
Bu xale yi ñëwee ci ngay dundaat.
dara Waaw,
lii lan la woon ak kañ la woon?
Ah, bii.
Waaw. Lii lan la woon? Maa ngi gis xale yi di fomp rankoñ, lan la woon?
Bii jour bi xale yi di ñibbi la.
Bi ñuy ñibbi, yow bu xale yi ñibbi nii ngay def?
Lii nii yaayu xale bi moo ko filmé.
Yow xale baa ngi jooy ngay jooy.
Waaw, yaayu xale bi moo ko filmé, maman.
Waaw.
Après mu yónnee ma ko, wallahi.
Ndeysaan.
Bisa bu ñuy ñibbi.
Waaw.
Teqaliko bi day metti.
Ndeysaan.
Waaw, day metti ñoom booba.
Waaw.
Muñ naa muñ, mënatuma ko muñ.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Yaayu xale bi moo ko filmé nii yónnee Day metti.
Kon tàqalikoo gi nii lay mel. Seet, man dama naan gis bu njëkk bu ñuy jël xale bi, xale bee daan jooy.
Xale yi bi mu ñibbee nii nangu.
Ndeke yaay daara dañuy jooy.
Ñoom bi ñu ñibbee ñoom nanguwuñu lekk, nanguwuñu def dara. Dañ seen yaay dañ ma woo. Wallahi ni ma waxal ak xale yi. Surtout moom mii.
Ndeysaan.
Yaayam dafa ma woo ni ma waxal ak xale yi pour mu lekk parce que waaw yooyu daal ngoog.
Ndeysaan, ndeysaan. Non, image bi moom image bu daw yaram la, moo tax ma ne ko Fàllu.
Dëgg la.
Kiyal ma ko, xam naa yaay.
Moom mi dafa feebaroon sax, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Dafa feebaroon sax, après yaay ji woo ma ne ma dimbali ma nag wax ak moom.
Ndeysaan.
Ak xale yi, waaw, ndeysaan.
Oh là là, oh là là.
Ndeysaan, yaay moo ma ko yónnee, waaw.
Yaay, am nañu 45 minutes daanaka.
Macha Allah.
Da ngay ñëwaat nag.
Waaw, dina ñëwaat.
Waaw, fii sa kër.
Dëgg la.
Fii sa kër.
Ñoom daa duñ ma dàq.
Ah, kenn du la dàq. Bugaan ñu ne ñoom ay waay lañ. Seen TV ak Solution benn.
Xanaa may tàggoo rek.
Ah, amul problème. Non, daara, xam nga yow daara nga fi ñëwal.
Waaw.
La ngay def ci Seen TV.
Waaw, dëgg la de.
Doo ko fi indi.
Waa lii daara ji laay ñëw.
Non, fii daara ji la.
Xanaa ma tàgg ñoom Pape Diène ak yooyu rek ak ñoom Adja ba xam.
Waaw, fii daal daara ji la yaay.
Wala ñu naan
la ngay def fële, la ngay def fële bul ko waxtaanee fii de.
Du ma ko waxtaanee fii.
Fële rek.
Bugaan a ngi lay dégg de.
Non, fii daara ji rek.
Xam nga man bugaan man may ma ci kenn len.
Waaw, léegi
man moom xañu la ci kenn.
Léegi nag kon yow léegi li ngay waxtaanee Seen TV bu ko mës a waxtaanee fii. Léegi daal fii daara ji rek.
Amul problème.
Aywa, mi ngi noonu. Kon yaay, kontaan nañu loolu ngay tàggoog internet yi.
Di leen jaajëfal bu baax. Di ñaanal internet bi vraiment. Seen i commentaire ak seen i dugg gi ñu dugg ci émission bi. Di dooleel kër gi.
Alhamdulilah.
Boutique bi nga xam ne Solution la. Di leen ñaanal bu baax a baax ñoom. Ndax ku taxaw rek ñoom tam jàpp nañ ci.
Dëgg la.
Mais yow tam di la ñaanal ni ma la ko doon ñaanalee rek.
Jërëjëf.
Yàlla yokku la.
Amiin.
Dara jomb la nag. Ndax talent baa ngi fi.
Jërëjëf.
Fit baa ngi fi, jom baa ngi fi. Déggal say waajur, bëgg leen, xam nañ ci lu bare bari. Di la ñaanal Yàlla sàmm la.
Amiin Fall.
Yàlla yokku kër gi nag ba mu gën a rëy.
Amiin.
Ci barkeb Alquran. Man ak yow, télé bii boolewuñu.
Dëgg la.
Ba dara xewul, dara amut. Te la ñu àndoon, nga nekk sama doom.
Alhamdulilah.
Ma nekk sa yaay. Réew mépp mën koo seede.
Dëgg la.
Di la ñaanal bu baax a baax.
Amiin, incha
ak ñi nga xam ñoom nga àndal. Kër gi Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin, amiin.
Ci barke Alquran.
Amiin, amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seyda Hafsa la ñu dalaloon tey. Gis ngeen li mu waxtaanee, li ñu tënkoon sax ndeysaan ci 30 minutes, gis nga ko, am nañ presque waxtu manqué tuuti, te li ñu xaaja waa bëggoon waxtaanee xaaj bi sax waxtaanee wuñ ko. Yéen ñi bëgg alxuraan te bëgg koo dundal ci wàllu gu nekk, numéro téléphone yaa ngi noonu di affiché ci ba écran bi. Lépp loo xam ne rek bëgg ngeen ci ànd ak moom, bu ngeen wootee ci numéro yi di ngeen ko jot. Bu dee da nga bëgg sa doom jàng alxuraanul karim ji set wecc, comme ni ma ko waxee rek, ànd leen ak moom ci loolu, du ngeen ko réccu. Xale bi dana am yar, xale bi dana set, xale bi dana xam li nga xam ne moom la war a def, te fu bu génnee itam dana mënal boppam. Mooy li gën a jafe nag ci àddina. Jàngal nit sol ko alxuraan yomb na, mais bàyyi ko mu wéyee programme boobu moo jafe. Te defe naa ni ñu jaar ci moom yëpp kii nañ ko. Te jigéen la itamit, dafa yeyoo ndimbal. Réew mi damay gis secteur bu nekk ñi ngi naan emploi des jeunes, emploi des jeunes nag kenn waru cee raw ki nga xam ne jeune bi bu ci paree day jariñ réewam. Mais Seyda Hafsa mi, jeune bu mu paree ci yow, ngay góor wala jigéen, di nga jariñ sa réew, di nga mën a développer sa réew. Kon bokk yéen ñi jiite réew mi ak ñi kilifa yi diine yeeg ñoom ñëpp, benn roy waaye ngi nii, lu ngeen mën ci daara ja, daara jàngoog ngeen jàpp ci, xam ne alxuraan ngeen ko defal. Sëriñ Fallou Goumbala moo nekkoon ci li nga xam ne mooy réalisation yi. Baye Assane Mesere ñu ngi koy gërëm ci coordination bi yëpp. Soxna Aysa ñu ngi koy gërëm ak mboolem ñu nekk ci équipe bi. Gërëm Alaaji Sandiogou Mbengue mi suñu kilifa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaay yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi.
Ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Man la ma numbe moo doo bàyyi ma cànjaay, maa ngi déglu émission si ngeen bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la soxna Zeynab Fall, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk. Di wax nag na ko ñëpp déglu, surtout képp ku ma sopp rek del déglu émission bi. Maa ngi koy lancé sama ay soppe yépp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man Adja Gagne Siri, maa ngi déglu seen émission ci ngeen bokk. Di nga ci yaru, di nga ci.